Asalaamaaleykum suñu mbokku internet yi, soxna si, tur bi naka la?
Mati Diop.
Mati Diop, tey waa Yoor Yoor TV ñoo la seet si. Dafa mel ni de am na daal sa dëkkandoo boo xamante ni dafa am doom nekk si hôpital bi. Mun nga ñëwal ci problème bi naka la demee?
Waaw, salaamaaleykum. Waa Leral TV, ginnaaw ma nuyoo ba pare. Dama am sama benn dëkkandoo boo xam dafa am doom. Mais malade mental la. Depuis mu amee 7 ans la ko feebaru xel bi dikkal. Sonn nañ ci nag, boobu sama papa mooy dund, gaañoogut. Dem nañ, ànd nañu moom dem fu nekk. Faj ba sonn.
Sa dëkkandoo la wala sa rakk la?
Sama rakk la.
Yéen a bokk ndey ak baay?
Ñoo bokk ndey ak baay. Sama rakk la. Léegi nag faj nañ ba sonn, fu nekk yóbbu nañ ko fa. Ndax bi mu koy dal, bi muy am 7 ans, mi ngi wax, mi ngi def yëpp. Mais après 7 ans bi ci la ko feebar bi dal. Yóbbu ko fu nekk, ñu dem ba suñu doole jeex, ginnaaw bi sama papa gaañu. Ñun mënatuñ ko faj parce que amatuñ doole boobu.
Boobu ban feebar moo ko daloon?
Feebar xel moo ko daloon. Ndax dafa siburu, ci la ko jëlee. Muy kiris. Mu dem ba gumbaal ko, lafañal ko. Mënul wax, téye loxo yi, cër yi yëpp la téye, mënul wax, mënul defal boppam dara. Mais à la fin lafañ bi moom deñ na.
Dañ na.
Mi ngi dox. Mais cër yi mënu ci def dara. Dañ koy sang, dañ koy defal yëpp. Pour mu woddu boppam sax mënu ko, dañ koy woddu defal ko yëpp.
Moom ñaata at la am?
Waaw, moom instant bi am na 20 ans.
Am na 20 ans.
Waaw.
Moom xale la.
Xale la. Am na 20 ans. Ginnaaw bi tamit beneen nattu bi tamit ñëwaat suñu kaw. Ñu trompé ko te xamuñu kan la amal doom.
Ñu ëmbal ko.
Ñu ëmbal ko, waaw.
Ak ni mu wéradee nii ak ni mu nekkee xale yëpp.
Ak ni mu nekkee xale yëpp, ñu ëmbal ko, xamuñu kan la amal doom. Waaw, ñun tamit yéex nañuy xam ëmb bi. Yéex nañ ko xam parce que xam naa dem na ba sore, dugg ci ay 4 mois wala 5 mois. Après ci lañ ko xam. Ma yaay bi woo ma téléphone ni ma kii daal ma ko gëj a gis mu def gis réglam. Ma ne ko yóbbu ko hôpital, après ci lañ xam ni dafa ëmb. Ñu dem hôpital, sonn na hôpital trop nag parce que dafa dem ba ëmb bi sonal ko. Tension bi tamit sonal ko. Dem ba yaram bi yëpp neewi. Après médecin yi ci lañ kii, ñu ni nañ ko opéré parce que wóolootuñ ko bàyyi ak ëmb bi. Ñu opéré ko, xale bi nekk prématuré. Matul, manqué na ay quelques jours xale bi.
Parce que amul 9 mois.
Parce que amul 9 mois. Léegi bon, bu ñu jugee ci loolu dañ ko téye foofu noonu hôpital, am na fa ay quelques jours hôpital.
Mais moom bi mu ëmbee, bala ñu koy, bi mu ëmbee ba ngeen demee ba xam ëmb bi, est-ce que yéen a ko doon jàppale muy def ay visite ak yooyu yëpp?
Waaw, doon na def ay visite. Amoon na ko ko doon yóbbu muy def ay visitam. Waaw, mais ëmb bi daal sonnoon na ci trop. Sonnoon na parce que tension bi sonaloon, mu dem ba néewu yaram bi mënul dox, pour mu dox sax problème la. Mënul dox, mënul def dara. Après nag demee hôpital, ci lañ ko opéré.
Léegi moom bi mu ëmbee, comme nee nga xel mi neexul woon, wérul woon, bi mu ëmbee est-ce que moom xamoon na lan moo ndax xam nga ëmb dafa xaw a metti tamit ci ku wér sax day naqaree téye, waxantuma koo xam ne wérul, naka ngeen doon dundee ak moom loolu?
Ah, metti rek parce que ki nga xam ne am tak xelam mu ëmb, xamul lan moo ko def lii, xamul lan moo ko dal. Loolu tamit xam nga li ngay dundee ak moom mooy metti ak xol bu jeex ak loo mënul dara te xamoo tamit ku ko teg. Waaw, xam nga loolu moom metti na. Yow mi nekk ak sa jëkkër sax ëmb dafa metti, saxantuma ki nga xamante ni ëmb na gisul jëkkër, xamul lan moo ko dal. Loolu tamit metti na, metti rek lañ ko doon dundee ak moom.
Mais ci biir loolu yéen bi ngeen ko bi mu nekkee seen kër ngeen di ko surveiller, dafa am jamono yu mu daan génn lu yàgg du ngeen ko gis, wala da ngeen daan gis nit ñëw di fa fréquenter wala lan?
Moom nag mës na réer ñaari yoon. Mais depuis boobu ba léegi yàgg na, war na ma 2 ans. Ñu mu gëjee réer ak léegi. Boobu moom jëlewu si ëmb. Mais après réer boobu demaatul fenn, ci koñ bi rek, suñu koñu kër rek lay nekk, du dem fenn parce que ñëpp a ko xamoon. Fu mu romb di dem sax dañ koy naan dëppal nga ñibbi.
Waaw.
Waaw, ñëpp a ko xamoon foofu.
Léegi nag mu dem ba am doom.
Mu dem ba am doom, léegi xale bi Dañ ko opéré, waaw.
Dañ ko opéré.
Dañ ko opéré parce que mënu woon am doom. Ndax dañu ragaloon ak nu yaram bi tolloon. Ndax dafa neeyu woon, tension beeg yooyu. Après ñu ni kii daal suñu xel dalatul. Pour ñu bàyyi ko fii mu mën a am doom normal. Après si lañ ko opéré. Mais biñ ko opéré mu def hôpital ay quelques jours. Man ci laa jël xale bi. Ndax instant bi moom sama yaay la fa nekkal, te sama yaay mënu yor malade mental bi, yoraat xale bu ndaw bi, ndax instant bi mag la.
Xale bu góor la wala jigéen?
Xale bi jigéen la.
Ndeysaan, liir bi jigéen la.
Liir bi jigéen la, waaw. Léegi man ma obligé yor xale bi. Ma yoree xale bi nag, benn jour ma am fu ma ko yóbbu, ñu ni ma di xool poids bi. Après ñoom ñu ni ma kii dañ koy yóbbu beneen hôpital.
Yóbbu ko hôpital boobu, ñu bindal ma beneen kayit, ñu yóbbu ko beneen hôpital tout droit.
Xale bi fan la juddoo?
Waaw, xale bi Touba la juddoo.
Ah, Touba la juddoo.
Touba la juddoo, waaw. Hôpital Ndaamaatu.
Fa la juddoo.
Fa la juddoo, waaw.
Est-ce que bi mu juddoo moom xamoon nañ ne xale bi prématuré la? Ñoom xam nañ ko?
Waaw, xamoon nañ ne prématuré la parce que manqué na ay quelques jours. Waaw, mais ñoom tamit buñ ko xoolee nee nañ gis ñu woon ci moom benn feebar.
Voilà.
Waaw, loolu moom wax nañ ko, gis ñu woon ci moom benn feebar.
Léegi yéen ci lañ te ngeen toog ba yàgg rek gis xale bi feebar wala?
Waaw, man dama toog ba si yàgg biir bi di daw. Léegi bët yi di dugg, ma jaaxle. Ma ne xaaral ma dem jëlaale poids bi ba xam mu ngi normal. Après bi ma demee si lañ ne ma yóbbu ko si beneen hôpital. Yóbbu ko si hôpital boobu, ñu bindal ma kayit pour ma yóbbu ko si hôpital bi mu nekk nii. Waaw, bi ma Xale bi instant bi am na 3 mois.
Xale bi ñaata weer la? Am na 3 mois.
Waaw, am na 3 mois.
Léegi bi nga ko jëlee hôpital Ndaamaatu ñëw yor ko tuuti nga gis ne dafa feebar. Léegi bi nga ko indee Dakar, Dakar nga ko indi nii, n'est-ce pas?
Dakar laa ko indi. Dakar laa ko indi nekk feek moom, waaw.
Léegi lan moo ko dal moom xale bi?
Léegi xale bi daal bopp bi mooy sol ndox. Di neew yi di ngand. Loolu daal moo ko dal. Léegi nekkoon na nag kii nu mu tuddati keres nekkoon na foofu parce que matul woon tamit. Waaw. Bi muy judd 1 kilo la woon. Après ñu dugal ko ci verre yi. Waaw, bàyyi ko foofu ay quelques jours, après ci lañ ko génnee, mais ñu ni dafa am problème mu bopp. Bopp bi mooy sol ndox. Waaw, ñu ni feebar boobu dafa xew ci xale yi. Waaw, benn instant sax yóbbu woon nañ ko faan ba ñu vidé kii bi.
Ndox mi.
Ndox mi, waaw. Après lañ ko indiwaat. Waaw, loolu daal moo ko.
Léegi nag say tànk mooy yaa ngi ko indi Dakar fii ci benn hôpital, ñooñu di ko defal ay traitement, mais dafa mel ni am na beneen problème bu ci amaat.
Am na beneen problème bu ci amaat parce que xale bi depuis ma nekkee fii ba léegi man maa ko yore. Maa ko yor ak sama ay moyens bopp. Man nag sama loxo jotul sama ginnaaw. Damay góorgóorlu rek di jaay. Moom laay def, mais li may jaay awma doole daal. Li ma yoroon yëpp dem na si. Wax ku ne xam na ne hôpital dafa metti ndax chaque jour ak ordonnance. Chaque jour yaa ngi jënd ordonnance, chaque jour yaa ngi jënd couche, chaque jour yaa ngi jënd seringue, meew, yeneen ak yeneen yaa ngi koy def. Ma nekk ci nag ba sama doole jeex. Boobu ba léegi nag awma kenn ku ma si jàppale. Sama jëkkër moom si jàppale woon, te ouvrier la, liggéeyam tey mu dox suba mu taxaw. Léegi nag bi mu demee ba war a génn, ñu ne ma dangay fay 300 000. Te instant bi ku ne xam na ni man li ma yoroon jeex na, awma 300 000. Te xale bi comme tane na ci jàmm ak salaam, bu ma ko bàyyiwaatee fii beneen feebar mun na ko fi dalaat. Ndax hôpital ñii dañuy génn ñii di dugg. Te beneen feebar bu ko fi dalaatee awma lu ma ko faje, day gën a metti. Waaw, ma doon sàkku daal ku ma jàppale.
Ah, ñoom léegi xale bi tane nañ, mais léegi foog nga fay 300 000.
Waaw, xale bi tane na, mais il faut que ma fay 300 000. Loolu lañ ma facturé, moom lañ bind ci facture bi 300 000.
Su loolu xale bi du génn.
289 000. Waaw, su loolu ah xale bi depuis lundi lañ la waroon a génn ba léegi. Boobu ba léegi maa ngi lijjanti nag, dara sottiwut, maa ngi lijjanti. Waaw, awma lu ma ko génnee. Man tey su ma ko amoon, man maa koy kiiwal sama bopp, maa koy fayal sama bopp te kenn du yëg. Mais nag awma ko. Nit ki boo amul li nga bëgg di nga am lépp sës. Waaw, te bu ma sañoon sax man maa koy kiiwal sama bopp, fayal sama bopp ba du am benn problème. Mais nag awma ko.
Amoo loo ko fayee, yaayam wëlbati ku nekk tamit koo xamante ni yaramam neexul, maanaam xelam des na, nga yore ko, kan ak kan ngay woo ngir mu jàppale la ci loolu?
Maa ngi woo ñi nga xamante ni ñooy defal yàlla, ñi nga xam ni ñooy defal yàlla, yàlla rek moo leen tax a jóg, ñooy defal yàlla. Maa ngi leen woo ñu jàppale ma si, parce que man awma fay, yàlla moo am fay. Ndax xale bi mun naa ni feebar bi sax amaana mënoon na bañ a agsi fii, ndax am na ci ñu ma jot a jaar, am na ci ñu ma jot a jaar ñu siiw ci dëkk bi sax, mais ba léegi dara sottiwul. Mais damay xam ni noonu la ko yàlla dogale. Waaw, nag maa ngi woo ah ki nga xamante ni mooy yaayu xale yëpp, di Marème Faye Sall, jabaru président Marème Faye Sall, maa ngi koy woo, tàllal sama loxo mu jàppale ma si. Ak ñi nga xam ne daal ñi ngi def social te yàlla rek tax, maa ngi ñaan ñu jàppale ma si. Waaw, Waly Seck, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn, Bougane Gueye Dany, bàyyiwuma kenn. Maa ngi woo ñëpp ku ma si mën a jàppale nga jàppale ma si.
Fi ne daal xale bi 300 000 rek moo ko bàyyi si biir hôpital.
300 000 rek moo ko bàyyi si biir hôpital bi. Waaw, 300 000 kese moo ko fi bàyyi.
Man ordonnance yeeg yëpp maa doon débrouiller. Waaye ku ne xam na ne xale yor xale dafa metti, ndax su feebaree sa xel du dal, te bu feebaree nga gestu gisoo amoo loo ko faje, di nga am lu la metti. Bu loolu paasee, xale bi meew lay jël, nàmpul weenu yaayam.
Ndax yaay ji wérul.
Ndax yaay ji wérul. Chaque 3 jours, 4 jours di nga ko jëndal meew, soxla ay couches, ay yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, mais man daal ku ma jàppale daal te Yàlla tax, defal ma te Yàlla tax, loolu daal laay ñaan.
Est-ce que yaay ji xam na ne yor na doom, dañ ko dina toog di ko jàmbat wala mu koy laaj?
Non, yaay ji mënul wax sax. Yaay ji sentirul ni sax ni am na doom, xamul sax am na doom parce que dañ ko opéré. Xamul ni sax am na doom moom, sentirul, xamul ci dara. Waaw, xamul ci dara.
Yaa ngi sàkku ndimbal képp koo xam.
Maa ngi sàkku ndimbal ba ci Ablaye Ja borom sunu. Waaw, maa ngi gis muy def lu rafet ci daara yi. Maa ngi koy tàllal sama loxo. Waaw, képp koo xam ne daal yaakaar nga ne yaa ngi def, yaakaar naa ne yaa ngi defal Yàlla, maa ngi lay tàllal loxo. Waaw, parce que sama doole bariwul, te li ma yoroon yëpp dem na ci. Tey su ma ko yoroon tey du ma taxaw fii di tàllal loxo, parce que dama doon sàmm sax image xale bi ëllëg. Mais tey lii la Yàlla dogal. Waaw, mënuma ci dara. Loolu la Yàlla dogal.
Dëgg la, loolu la Yàlla dogal. 300 000 bëri na bëriwul, waaye yaa ngi sàkku ndimbal tam ci képp koo xam ne nii am nga donte 100 dërëm la sax, mu dugal ko ci numéro bi nga xam ne yaa ngi koy wax nii.
Waaw, maa ngi sàkku képp koo xam ne boroom xol nga te xam ne lii nattu la, Yàlla moo koy tege te jombul kenn, te xam na nattu la, mais nattu bi am na ñoo xamante ni ñoo ngi ni seew am ko, ndax am na ñu nekk ba màgget amuñu doom.
Nattu la. Ndeysaan, amuñu doom, dëgg la.
Kon tey nattu boobu su la ko Yàlla tegee, man dinaa ko nangu 100% laa koy nangu, dinaa ko téye ak sama fukk loxo. Lu ma ci am rek, xanaa lu sama doole matawul, mais lu ci sama doole mate rek dinaa ko ci def ci kàttanu Yàlla.
Ban numéro lañ lay woowee suñ ko kiiwee?
Numéro bi ñu may wooyee mooy 78 558 70 78, moom lañ may wooyee.
Sa numéro la, yaa ko moom.
Sama numéro la, maa ko moom, maa ko moom.
Lu ci waay def rek ngir Yàlla dinga ko jël.
Lu ci waay def rek ngir Yàlla, may ñaan Yàlla suñu borom, lu ci waay def Yàlla na la Yàlla fay te fulal la ko. Te may lancer benn message bu ma naqari, parce que ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Ku sañoon doo tàllal loxo, ndax man mii kenn yaruma ci.
Dëgg la.
Sama papa ku ñëpp xamoon la fii, mais Yàlla bu ñëwee ak nattoom, loolu moo tax mu demee nii.
Danga koy nangu.
Danga koy nangu. Ndee Géejawaay gi man fi laa juddoo, samay mbokk tamit fi lañ nekk. Ñoo xam ne àdduna jàppalante rek la, parce que kenn mënulu sa bopp dara, te lu waaye yor lu nekk rek Yàlla suñu borom moo la ko jox. Te Yàlla su la soo doyee mu jox la paan, daf laa séddale loo.
Ndeysaan.
Maa bëgg nit ñi ñuy def te Yàlla tax, tey jàppale néew bi doole. Hôpital yii nit ñi fi nekk sonn nañ trop. Ngay gis ku xëy suba ba ngoon di jooy, amul sax lu mu jëndalee doomam kuus, wala amul sax lu mu lekk. Nga gis ku ñu fi génnee mu war a génn toog fi ay 2 semaines du mën a génn ndax ñàkk moyen. Ni ñuy dimbale nit ñi. Àdduna fii kenn dëkku fi, fii kenn dëkku fi.
Ndeysaan.
Ñu ñaanal ñëpp nag gudd fan ak wér, mais nañu jaamu Yàlla ci leen Yàlla dénk bu baax a baax a baax, ndax alaa kulli aal day jeex, boo dee mu jeex, boo dundee mu jeex.
Incha Allah.
Kon nañu jaamu Yàlla bu baax a baax a baax, parce que am nañu sonn te am nañu ko soxla. Waaw, am nañu sonn, am nañu ko soxla, am na ñoo xam ne mënuñu génn wax, te ñu ngi ànd ak seen ngor, di dee ak seen ngor.
Ngor.
Nañu jàppale néew bu doole te xam ne lu ci waaye def Yàlla nga ko defal, Yàlla moo am fay. Man de oma fayu kenn, mais maa ngi ñaan ku ci dugal sa loxo yal na la Yàlla fay.
Incha Allah. Amiin amiin
Maa ngi ñaan loolu, yal na la Yàlla fay. Waaw, maa ngi ñaan loolu.
amiin amiin.